Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu kon, di la ziyaara, di la masawu ci xew-xew bi.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, wala waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm fii ci rajo Benno FM. Mu mel ni ki xew-xew bi ñëpp dégg na ko, duñ ci delluwaat. Taxawaayu Serigne Mountakha ñëpp dégg na ko, duñ ci delluwaat. Yow Serigne Moustapha Abdou Lakram Mbacké, en tant que kilifa ak diine goo xamee si ku ne xam na li topp sa ginnaaw, ndax dëgg Yàlla nag am na ñu la Yàlla booleel ñoo xamee ni ci ak lu man di xew yow la ñuy déglu. Yàlla itam defal la tawféex nag ba yow déglu woo kenn ku dul Serigne Touba. Ñooñee kon bu jamono tolloo fii te ku ne xam na ni tasaaroo nañu ci biir réew mi ak bitim réew, ah dana yàlla nag nga yëkkati sa kàddu sof ko ci kàddu Serigne Mountakha, ndax ku la xam-xam ne yow doo andi lu bees, yaa ngi ci biir sëñ bi rek. Kon gan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci taalibe yooyu?
Xanaa sant Yàlla rek, ndax dafa tombeek sëriñ bi wax ne nañ jàng alxuraan, sant le ko Sëriñ Touba, sant le Yàlla Sëriñ Touba Yàlla. Jàngit sant le ko moom Sëriñ Touba, te moom mooy giddu murid yi tey. Te ruba rajulin kalfin. Kon moom sax ay million la. Léegi kon noo ngi sant Yàlla ginnaaw bi ñu nu joxee kàddu bi, di la nuyu, di nuyu waa ñi nga bokkal Benno FM yëpp, di liggéey ak ñoom, di wane ne it tey bu ñëpp xooloon ci yow kenn du wax kenn dara. Ndax man dama lay déglu, te bu rajo doxee dëgg-dëgg foofu ci dëkk boobu xam nga ma xam Sëñ Saaliwu, alhamdulilahi rabbil alamin, da nga xam ne yelloo nga wax, yelloo nga lépp ci Touba, ndax dugal nga fi loo xam ne nii bu la ko Yàlla fayee dana joy doy ab cër. Kon boo ma wooyee danaa sant Yàlla, sant yonent bi, sant Sëriñ Touba, di wane de moom daanaka wax jëratu ko woon, ndax ki war a wax wax na. Ki war a wax mooy kan? Mooy Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndax dafa ñëw rek ngir yeesalaat, rataxalaat, faxasaat lënt yoo xam ne man nekkoon na ci lislaam ji, ni ko Sëñ Touba defe woon te bàyyee ko moom la def. Kon nag bu mbir mu mel ni amee, te nga xam ne jàngoro la joo xam ne kenn xamul fu mu jóge, waaye Yàlla mooy fàttali boppam rek, bëgg jullit yi gën a fàttaliku seen bopp, gën a tegu ci yoon. Man sax ni ma gisee yëf yi dafa mel ne léeg-léeg waa seen takroo seen wa huwa xayrun lakum, waa seen tuhibbu seen wa huwa sharrun lakum. Dafa mel ne mbir mi kenn bëggu ko, waaye diine dana ci gën a jolli, yoonu murid dana ci gën a siggi. Ndax li tax mooy Sëñ Muntaxa mi nga xam ne tey moom ba ma àndeeg moom ak léegi 46 at la, musuma ko gis ci àdduna dëkk bu am jumaa mu nekk fa te julliwut ci jumaa ja. Musuma ko gis ci fajar wala tim gee ndare bu di daa julli ci jàkk ja. Julli mbooloo la tàmm, lool la ko Yàlla miinalew yaramam. Kon nag loolu bu Yàlla dogalee lii am, ñi yoon nag yu ab gouvernement dafa am yoon boo xam ne moom lay doxe, ndax biñ ñu toppaloo Yàlla, toppaloo nu yonent bi, dañ ne ulil amri minkum. Ah, kon topp leen Yàlla, topp leen te déglu kilifa yi nga xam ne mooy seen kilifay àdduna. Waaw, sunu kilifay àdduna nag tënk nañu la ñu tënk ci, ndax lu mu mën a doon moor bala may wax ci leneen damay jiite julli. Julli dafa amul négociation bu ci am, benn amu ci, julli ba tey rek la war a doon. Kon nag sëriñ bi bëgg jàmmam ak bëgg noo xettali moo waral sax mu maslaa nii ak fi ko Yàlla yóbbu te bëggul dara ci fitna. Moo waral mu tànn 13 nit wala moo xam nu muy demee ñu ba jumaay Sëñ Tuubaa ji, ndax loolu moo ma gën a ñor, tëj ko wóoru, ndax sëñ bi dane wal tusbitan Fi jamaatan tuqim as-salawaat xams daban yakim. Loolu nag bu ko nit waxee te moom ñaanu Sëñ Tuubaa lu nangu ba noppi la, te boo xoolee li ko jiite ci Matlaboul Fawzayni, loolu sëñ bi waxoon rek gis nañu ko. Kon nag bu ñaanee ne na mbooloo sax, maa ngi ñaan Yàlla mbooloo mu sax fii di julli julli juróom diirub jamono, bu ci dara dara randutoo rek wax ja day am leneen lu muy nuru. Te Sëñ Tuubaa lu mu nu wax wér na, te gëm nañ ne wér na. Loolee nag moo waral ma di ko njëkke Sëñ Muntaxa, ñu xam ne moom lay njëkke ci wax ji, ndax mooy borom mbir mi. Moom lañ yaakaar ne bu lislaam buñ ko tënkoon mooy dagg njoñ la, te dagg na ko. Waaw, ndax xalaat bii mu njëkk a wax, jumaa yi ku ci ne 13 nit ñu julli jumaa, loolu rafet na rafetaay boo xam ne bu ci Sénégal bépp mënoon nañ ci sukkandiku, waaye adduna bépp mën nañ cee sukkandiku. Ndax kuy tabax jumaa, bala nga ko tabax war nga am 13 nit yoo xam ne daañu mën a teew ci barab ba. Loolu kon dañuy def, dañuy jël Sëñ Muntaxa santaat ko, santale ko ci santam gi mu waxoon ci kaamil yi, waaye sant ko ci sunu làmmiñu bopp, sant ko ci xaside yi. Wax leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci dëgg, ngeen sant, ngeen dollil nu ci sunu cant ci moom. Ndax sëriñ bi, ñu mel ne yow ma ak ni ma la xame, yow ak sa pas-pas ak sa bëgg Sëriñ Tuuba, te ñi ma woo wax lenn loo xam ne da nga lal ca suuf dara, ndax xam nga, xam naa ne ku la xam laa xam naa, xam nga ma sax, waaye xam naa la. Waaw, te man mii wax itam jomb na maa wax lu ma gëmul. Ma bëggoon kon nun ñëpp nu tënku ci set, te fekkoon na nu góorgóorlu di set. Set, set laabu xadas ak laabu xabas, laab yëpp noo ngi ci doon góorgóorlu di ko def. Sëriñ bi li mu bëgg mooy nu góorgóorlu gën a setal sunu xol, gën a setal sunu yaram. Ndigal yi nu docteur yi jox te fekk lislaam joxoon nu ko muy ak set, ndax diinu na saaf, ñu góorgóorlu waat ci loolu te tënku waat itam, te bàyyi coow yi ñeneen ñiy wax ak luñ mën a wax ci àdduna. Daanaka duñ jar a déglu, ndax rubba xawlin jawaabu fi sukkooti. Bari na ñoo xam ne la ñuy wax gëmuñu ko. Bari na ñoo xam ne ñu ngi ci biir ñag bi, ñu ngi ci biir ñag bi, ñoo ñooy bënn ñag bi génnaat. Waaye am na ñoo xam ne incha Allah ñag bi buñ doon dee ci biir ñag bi ci la ñuy dee. Duñ génn mukk. Waaw, duñ rusloo Sëñ Tuubaa mukk. Sëriñ bi day li nu Sëñ Tuubaa defal moom, bu naaw bu ñu wóoloo Yàlla te tànn ko, gërëm Sëñ Tuubaa lim nu defal, loomaate na ak sëriñ bi wax dara loo xam ne dañuy nuru ne dafa nuru lu ñuy war a bañ a def. Man jàpp naa ne Sëñ Tuubaa sax bu waxee benn baatam moom la war a wax, waaye amul commentaire sax keneen di ci topp. Ginnaaw nee na nañ def nangam, nañ ko def. Waaye ci sama gëm-gëm man, waaw, Sëñ Muntaxa, état moo sañ a tëj jumaa, waaye Sëñ Muntaxa moom du tëj jumaa moom. Waaw, xalam xalaatu ko sax, ndax moom jumaa ko fi baax ma nun ñi jaayanteeg moom, ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Sëñ Tuubaa wan lu tax nu gëm ko, moo tax ñu ànd ak moom. Loolu itam man ginnaaw damay wax te li ma gëm laay wax, mooy nañ génne sëñ bi ne daa tëj, tëjlu, tëjluwul, état tëjlu. Sëñ bi moom tëjluwul, état tëjlu. Xaman xam naa ne sëñ bi am na foo xam ne bu yéeneem àggoon ci mën a sowe ñëpp tey, te dana leen sowe it. Waaw, te dana leen sowe, ndax lu sëñ bi Sëñ Tuubaa waxoon dara du ci dañ. Xasida goo dugg tey, waxuma Matlaboul Chifaay, waxuma si Fawzayni, xamal ne xasida goo ci dugg sëñ bi ñaan na ci loo xam ne tattana réew mi, tattana Tuubaa. Waaye nag teewul fagaru war a am, ndax buñ nee sëñ bi ñaan na lépp dara du fi am itam. Loolu ku gëm Yàlla, ni ma gëmee Yàlla, gëmee ko, topp koo toppee Yàlla, topp ndigalal Yàlla ci yonent bi, topp koy Sëñ Tuubaa, man na ma waat ne mën naa am. Te it loolu laa gëm. Waaye nag du tee ñu jéem a góorgóorlu di fagaru, di ko teg ci yoon.
Na loolu daal, sëñ Mor, loolu laa bëggoon a wax ci wàllu sëriñ bi, wax ko ci wàllu wéradi gi nga xam ne am na, ñu jàppe ko noonu te dox ci doxin woo xam ne Yàlla duñu ci jëppi, sëriñ bi duñu ci jëppi, waaye ak lu mën a xew ci àdduna, ndam am na ba noppi. Sëñ Muntaxa sowe na lislaam ci àdduna bépp laa wax, waaye sowe na ko Sénégal. Kon nag kooku ni ñu war a def mooy kañ ko, ñaanal ko, fas yéene ko topp, te xam ne mu jaddit la. Mu jaddit moom, dégg naa mu jaddit moom amul lu dul yeesal, te yeesalaat na, wane waat na kan mooy Sëñ Tuubaa ci yar, ci teggin, wan digalaat na ko nun murid yi. Kon nun murid yi bu ñuy xaajal mukk saytaane ci biir mbir mi, ndax sëriñ bi bu ne woon na ñëpp julli ji, ñu bëgg sëñ bi danañ ñëw, ñu bëgg yoon bi dañ ñëw, ñu bañ yoon bi dañ ñëw, ñu bañ lislaam dañ ñëw, saay-saay si dañ ñëw. Bu ko defee turbale Sénégal lépp ñu jëñ ko murid yi, ndax murid yi dañoo weexu dung, waaye ñoo nekk ci dëgg. Loolu daal, sëñ Mor, bu fekkee ne doy na ci sa intervention, loolu laa bëggoon a wax.
Xanaa ñu fàttali askan wa rek ni Serigne Moustapha Abdou Lakram mii di wax, li muy wax maanaam da ko cee fekk. Ndax tey boo demee buntu këram ca Afe Lakram, mbànd nga fa moo xamee si lépp lu ñuy xeexe doomu jàngoro bi ma nga fa. Kenn du dugg ci kër gi te raxasu woo ci muy benn. Man nañoo jàppatam ni matukaay bii sëriñ bi wax ci jumaa yi Touba, yow moom nga jël foofu ci jumaa yi Afe Lakram. Kon li ngay wax tëboo tëb rek ni di wax dala cee fekk. Loolu itam dana yell taalibe yëpp xamee ko noonu.
Waaw, bisimilah. Maa ngi ci sant Yàlla baax. Noonu sax, sëñ Mor, bu fekkoon ne du mbas mi amut it, fagaru nañu woon ci yooyu bu baax a baax a baax, di ci yëngu. Waaye bi ma amee ak léegi, li ma digle man mooy li sëñ bi digle rek. Waaw, maa ngi koy wax ca njëlbéen ga ne alhamdulilahi rabbil alamin bi li nu nekk. Alhamdulilah bi ci suñ kilifa nekkee. Waaw, ba digal nu ko, wax naa ko moom it sëriñ bi. Ndax dama ko ñeewante sax, ndax li mu yor réyaay bi ëpp na. Waaye Yàlla na ko jig ta mu yàgg. Waaye jumaa ji nga xam ne moo nekk Afe Mbàkke, waxuma la jumaa ji, mais kër yi, muy kër soxna yi, muy kër dong yi, muy sama kër, muy jumaa ji, foofu dem da nga fa fekk matuwaay yoo xam ne eau de Javel nga fa, am na grésil, am na saabu. Nga xam ne booy dugg da ngay raxasu, booy génn bu la neexee raxasu, wala nga am loo diw ci sa loxo. Yooyu yëpp matuwaay yooyu jël nañ ko ci mboolem jumaa joo xam ne aju na ci noonu, bokk nañ ci ña ko doon liggéey. Ndigal loolu lañ leen jox ak ca kër ya, ndax addinu nasaafa. Kon loolu moom boobu cër man noo nga ca.
Jërëjëf Mbacke.
Kon ma ne noo ngi ci boobu cër.
Incha Allah.
Bun sañoon itam jumaa yi ñu bàyyi leen xel. Xam nga man moom, ala kulli haal, jumaa moom, julli moom, ginnaaw noo ngi dem marché daal, man li ma gëm mooy manees naa dem ci jàkk ja moom.
Jërëjëf Mbacke.
Waaw, loolu daal laa la bëggoon a xamal.
Xam naa matukaay yi nag moom yaakaar naa di nga ko jàngal sëñ Cheikh Ali.
Ah.
Matukaay yi xam naa di nga ko jàngal sëñ Cheikh Ali.
Waaw, yaakaar naa ma nga ca nag.
Waaw, nga jàngal ko ko de.
Ma ne yaakaar naa ma nga ca nag. Ma ne yaakaar naa ne ma nga ca, ndax moom itam nit la koo xam ne nii.
Xam naa ne su ma déggee moom tontu baa ngay taxaw.
Waaw, dana la kii, waaye da ngay xam ne rek loolu moom yaakaar naa ne ma nga ca. Yow xam nga ne ma nga ca, ndax sa waay la.
Waaw.
Xam nga ne xam nga li ne ci man rek, xam naa ne xam nga ne ma nga ca. Kon daal loolu laa bëggoon a la waxaat ci wow wàll.
Jërëjëf.
Ne incha Allahu duñ jalgati yoon. Waaye nag la ma waxoon man ci sama jàkk, man Yàlla ma gënal ñëpp.
Alhamdulilah.
Waaw, Yàlla moo ma gënal ñëpp de. Te Yàlla moo ne binduma nit ak jinneen bi ñu jaamu ko. Suñ bàyyee jaamu Yàlla ci réew, musiba mën na cee dugg.
Jërëjëf.
Kon nañ toppaat Sëñ Muntaxa te góorgóorlu jaamu Yàlla, te wóolu Yàlla, te topp Serigne Touba, te xam ne bu toonu Serigne Touba dara du nu jar.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Cheikh, yaakaar naa yaa ko dégg, mooy li ma waxan léegi.
Kàddu gu am solo. Waaw, dugalal mbokk moom ba xam dafa bëgg a intervenir. Salaamaaleykum, allo, allo, mbokk mi, salaamaaleykum. Waaw, sëñ Cheikh, yaakaar naa ñoo ko dégg niñ ko waxee woon rek. Neewoon naa la li tax ma sawar di déglu ay kàddoom. Saa yu waxee jàngal ñu bari.